Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Namoon nañu leen, yéen nañu raw. Ñu dellu si waat nag fii ci studio de production Oustaz Mouhamed Lamine Dondé, fas yéene fee jalgati xibaar yi. Ki nekk ci xarala gi jaase o fuuba la nekk cokkaay bu ne kiis ñu tàqar. Jaa ngeen jëf naka mbokk yi, ziar leen gu wér a wér. Heure tàqar ñi waxtu ba jot na. Liñ ci amal muy ganu kër gi Ndakaar en sénégalogie, laaj ak tontu dox na digganteem ak doo tonton Adam.
Ndakaar en Sénégal ñu ngi lay nuyu.
Tonton, je me remercie.
Voilà, Ndakaaru nu tegu ci kaw tali bi nde gis nañ ne jamono yi l'accident yeex yu ni mel xaw na doy waar ak yooyu. Benn tey jii boo jëlee corniche bi nga xamante ne moom moo jaar Géejawaay jëm ba Tiwaawoon Pël, doon nañ fa dégg ay njombe. Tey nu ngi koy déggaat ci APH beex yu ni mel. War rax ci dolli péage lan wax, waaye embouteillage bii nekk ci péage bi rek kenn xamul lan la. Ban jàngat nga ci am, Ndakaaru Log?
Xam nga tonton Ada, fay sa xaalis pour gaaw taxaw ci embouteillage, ça c'est un problème problématique.
Te daw daw embouteillage ba moo la dugal ci péage
moo la dugal nga fay ci péage bi. Kooku benn la problème bi. Beneen problème bi, tali woo xamante ni dina génne presque 3 millions par jour, mënuñu ko sécuriser. Problème la. Donc pour man, VDN yi ngay wax tout, pour man problème bi mooy que ni sunu bakkan la ñu jël dénk ko ay tubaab.
Est-ce que aussi itam tubaab bi deful erreur ci bi muy liggéey woto, nde boo jibee li nga xamante ne moom mooy embouteillage bi tey waroo war a mën a am ay laaf nga xam ne da ngay bës bouton, bu ko defee nga sauter daal di dal ci kanam?
Mais xam nga tonton Ada, dans la difficultation par rapport à la différence, tu as parfaitement raison, hein. Et parce que le raisonnement que tu as donné nous apporte par rapport à la raisonnement du raison.
Dëgg la.
Mais le problème mooy toll, xam nga mooy lan, tonton Ada? Tubaab bi deful dara. Tubaab bi, ñun ñoo ko dénk suñuy bàkkaan. Ana lu ñuy wax ñun, ana lu ñuy utiliser ñun te nègre defar ko, est-ce que am na?
Ah déedéet.
Ñun ñoo leen dénk suñu bakkan. Donc il en font ce qu'il veut.
Waaw, ñàkk xarañte googu nag xaw nañ faa cuune tuuti.
Non, mais problème bi ñàkkul xeexeñte, ñun ñoo wóoluwul suñu bopp, ñoo jël lépp dénk ko tubaab bi. Donc tubaab bi, il s'en fout, il s'en fiche si nous dans la différenciation par rapport ak la différence.
Nga teg foofu sa baaraam. Voilà, kon nu jox ko dig daje moom Dakar Log en Sénégalogie ba altine bi di ñëw.
Jërëjëf nag tonton Ada ak sa gan googu. Mbokk yi nag, fu ñu jëm mooy li kër yëglekaay xëy un ki ñu ciy àndal sunu mama yaay kenn jàll.
Assalamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Ken Diallo Jeeri, sen mama, tata, yumpaañi, bajjen, voisin, voisine, mi juurima on, yo Allah ren on jahumi yéene kay. Ndeysaan, ah, Bombardier doomi Mbuur, ndeysaan, am na ndam, victoire. Ndekete nag Rocky Balboa du caaya. Ndeysaan, weere na ak jamono yi muy tàpp dënnam nag naan dan dafa bëgg dugg ci làmb ji fii. Alioune Sara yay bu CNG, lii la nu géntoon. Kon nu koy félicité, ndeysaan. Mbokk yi, nu puus ba ma xaat dal ci leneen. Waaye yéen, ah, professeur bi weere na, ndeysaan. Moom arrêté nañ ko, 33 saaga gerte de la sàcc, 33 saagi gerte, ndeysaan. Moom daal la ne ces mbir ma réer mër, tee nañ ko day na waar. Mbokk yi, nu puusaat ba ma xoolaat beneen na si yéene kaay, ndeysaan. Ah, del takk rek Bouba Ndour encore ati, ndeysaan. Moom kay greffage lay bañ a gis ak maquillage bu saf, ndeysaan. Xoolal rek, nee na bi yoon day dina téye, dina gérer, dana yeew ba mu dëgër. Waaw, ndeysaan. Teyit li ñuy wax ci ay promotion canapé yooyu, nee na doxu ci gaa, kilifa la fa mu nekk, waaye moom xamul yooyu. Mbokk yi, nu puus ba ma xooliwaat leneen, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm, waa ji nga xam ne artiste bi, ah, waa gelongal bi ci autoroute ba la fa la jëyee ja. Mbokk yi, mi salminima fof e mi salminima Alassane Samba Diop, mi salminima Mamadou Ibra Kane, Birane Ndour, Ndiaga Ndiaye, e mi salminima fof fof fof. Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kane Diallo Jeeri, merci.
Ok, jërëjëf, merci. Ñëpp xam nañ ne yow. Voilà, kon bokk mbokk yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di nuyu sama mbokk yow, waa Buddi Jeg ak waa Jol Kadd, waa Jol Njaay ak.
Tous ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen nuyu. Ku ko dégg ne ma leen ko jottalil. Voilà mbokk yi nag, comme ni ñu koy baaxoo di wax rek, vraiment fu mu toll nii jartul sax kenn du leen ko wax. Fay leen seen rajo, fay leen seen rajo, fay leen seen rajo, doxi seen i soxla. Li ëppoon njëriñ ci mbir mi déglu ngeen ko, li leen di jëriñ déglu ngeen ko, la ca des yëpp da leen di tardel. Voilà, ba ëllëg incha Allah. Jaase jarul fay émetteur.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.